Dina la touché na képp ko nga xamante ni si acteur nga ci li nga xam ne moo nekk wàllum njàng ak njàngale. Étudiants yi, presque daanaka lu ëpp 3 ci ay bés a ngi nii ñu ngi nekk ci li nga xam ne moo daal doon ay affrontement. Li ko waral nag du lenn du li nga xamante ni si moo di wut, moo di ñu jox leen seen ay bourses. Ça fait 5 ans étudiants yi xeexuñu pour ay bourses, d'après information yoo xamante jot naa ko gëstu ci ñoom. Mais tey situation bi ji bi nekk loo xamante ni su doy waar la. Alors situation bi en général, dans la forme, naka nga koy jàngate ba lay ñëw ci li nga xamante ne si moo fa xew ak blessé yi nga xamante ne si gis nañ ko ci?
Mooy aji, xam nga dafa am loo xam ne buñ la ko joxee muy réew, da ngay yemale Sénégalais yi. Da ngay xam ni liñ la dénk en fait moomuloo ko.
Tout à fait.
Dañ la dénk réew pour que Sénégalais bu si nekk xam ni bu yeewoo suba, li war ci moom, yow mi yor réew mi def nga ko.
Bien sûr.
Fi nga war a taxaw, yow mi yow réew mi taxaw nga fa. Mais également li war seen diggante respecté nga ko. Parce que boo déggee ñu naan la état bi ay institution ñoo ko ŋànk. Boo gisee ñu ne institution mooy kër goo xam ni dañ ko may dëgërlaay, jox ko ay moyens, jox ko ay sañ-sañ pour mu gérer ñun suñu ay dund.
Tout à fait.
Mais aussi ci biir loolu, état bi, il faut que tamit institution bi ñuy bi nga xam ni institution yi nga xam la état bi teg, ku ci nekk il faut que ngay assumer sa rôle, di assumer ses responsabilités pleinement. Parce que gis nga aji, réew dafa sérieux. Juum boo juum rek day am ay conséquences, erreur boo def day am ay conséquences. Njuumte état nii la bi, lii moo ci gën a ndaw. Maanaam ay xeex ak ay affrontement, nañ ñaan Yàlla mu yem foofu. Mais état du Sénégal musul respecter engagement wam. Bon, non, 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 musuñu respecter seen engagement. Dañu tàmmal loolu suñu état yi, du ñu respecter délai.
Vraiment.
Du ñu respecter engagement. Du ñu respecter maanaam bu ñu la waree fay. Du ñu respecter sa ax ak sa yelleef. Du ñu respecter sa ay droit. Du ñu respecter li la yoon may. Mais dañu am état yoo xam ni dañ leen tàmmal def lu leen neex.
Tout à fait.
Maa lay liggéeyloo, wala maa signé ak yow conventionnel, naa la fay sa bourse. Mais bu heure ba jotee, man état dama lay dawloo, dama lay këyitloo. Damay mel na sax ku lay mbalee, parce que boo xoolee li ci doy waar mooy ñiy génn di laaj seen bourse ñuy ay étudiants, mais ay ndaw lañu.
Ah oui.
Te ku ci nekk si ñoom, am na loo xam ne tey jii bu la neexoon, mais nga réglé ko neneen. Parce que am nañu doole, am nañu kàttan bi, te mën nañoo xeex, wane nañ ko. Xoolal temps bi ñu toog yëpp muñ ko, nga xam ni quand même étudiants yi, quoi qu'on puisse dire, ah, lu métti métti, xaw nañ def preuve de patience.
Vraiment, très.
Xaw nañ def preuve de responsabilité. Xaw nañu même également def nañu preuve aussi mais de patriotisme et de citoyenneté.
Bien sûr.
Li dem ba des nag mooy état bi moom, pourquoi deful preuve mais kii de diligence, gaaw régler problème bi balaa muy ñëw? Parce que état day prévoir. Or état am na ay renseignements am na ñu koy infiltrer, am na ñu koy wëral ay information, am na ñu koy gëstul, am na ñu koy seetal, am na ñu koy déglul, am na ñu koy xoolal. Mais yow war nga xam ne lii di ñëw nii, musiba naaru laay la, mi ngi doon ñëw. Tout le monde voyait venir. Parce que étudiants yi ñu ngi doon yëglu ndànk-ndànk. Léeg-léeg ñu baare tuuti, dugaat. Léeg-léeg ñu génn sànni tuuti, dugaat. Léeg-léeg ñu yëgal seen bopp, dem ci média yi wax, dugaat. Mais nag bu ñu demee nag ba benn moment, aji nag dafa am loo xam nag benn Sénégalais du ko nangu.
Non, non.
Naan la muñal muñal te yow sax dara manqué wul. Kooku Sénégalais duñ ko nangu.
Ah non, vraiment.
État bi muñal muñal la dëkkeek ñun. Muñ muñ goo xam ne nag ñoom muñ ñu dara, seen dara manqué wul.
Takk leen biir yi.
Takk leen seen ay biir. Cotiser leen 1% Auchan. Cotiser leen 1% Wave. Cotiser leen 1% Woyofal. Cotiser leen nangam nangam. Waa léegi ñun loolu ñu doon cotiser yëpp, moyens yëpp ñuy rey suñu bopp, lu ne ñu dagg ñu ko. Waa xaalis boobu anam suñu cotisation yi ñuy laaj fan yi pressé ñu comme ay limon. Lépp looy def ñun état taxaw de la indil. Waa léegi xanaa doone ma diggante bi ñu ko commencé léegi nga xam ne mi ngi dugg daanaka ci troisième mois am. Mais doone ma état bi dajalewul montant boo xam ne permettre na ko étudiants yi, mais mën au moins nag maanaam respecter kàddoom, parce que nag état wa manqué à ses devoirs.
Ah ouais?
Ah oui, parce que aji, état dafa am sañ-sañ. Moom rek a sañ ne port bu liggéeyee jox ma. Aéroport bu liggéeyee versé ma. Marché yi ku liggéey versé ma. Fonctionnaire bu ngeen liggéeyee ma dagg leen. Aji sa salaire ma dagg si. Juuti man juuti kay def nu ñu ko xeeti marchand ambulant bi nga jël ci moom. Commerçant bi nga jël ci moom. Dajale alal yépp Moom état téye. Waa léegi alal jooju mu téye, loolu bu ko téye ba pare, day nekk li ñu tuddee budget. Budget mooy lan? Maanaam alalu état. État amul, peuple bi moo koy jox.
Bien sûr.
Mu dajale. Waaye yow yaa dajale sa budget bu daaw, ne budget bi 6000 et quelques milliards la. Yow yaa ko dajale sa bopp, kenn forcé wu la. Yow yaa xayma sa ay soxla, xayma sa alal, ne 6000 milliards yi, man état ren lii laay jëfandikoo pour gérer samay problème.
Tout à fait.
Ba en sachant que ni yow, ñi yore état bi di ko liggéeyal ak fonctionnaires yi liggéey ak moom, ñoom ku si nekk togga ne Sénégal secteur yëpp ak maanaam bànqaasam yëpp, bu ñu dajalee 6000 et quelques milliards dana mat.
Bien sûr.
Te loolu, bànqaas yooyu, étudiants yi ci la ñu bokk. Dañu dajale waale defaat li ci ne alalu étudiants yi bokk na ci 6000 milliards yu ñu voté.
Sûr.
Waaw, ana 6000 milliards yi? Ana seen, ana wàllu étudiants yi? Yaa ngi fay enseignants yi. Yaa ngi fay say ministre, say DG, seen salaire manqué wul. Yaa ngi voyagé. Ousmane Sonko rek, lu mu gàtt gàtt, def na 11 voyages ci àdduna bi.
11 voyages.
11 voyages. Ñi ngi fii.
Diggante 2 ans ak léegi.
Lu mu gàtt gàtt. Bassirou Diomaye Faye def na ci 14 et quelque, xaw ma 15. Waa léegi yow, état bu amul dara, mais képp si kuy dem si ñoom, mais na nga mel le président yépp di mel. Di nga sañse, di nga ànd ak sa mbooloo. Daañu la jox avion bu mucc ayib. Bàyyi la ngay dem dëkk bu la neex, di fanaan ci hôtel yu la neex. Waa léegi loolu, boo bëggee ne étudiants yi taxaw leen ngeen xaar, problème day am, parce que li tax ñoom ñuy voyager, di tukki ak dem ak di ñëw, mais loolu ci budget bi la jóge.
Bien sûr, l'argent du contribuable.
C'est l'argent du contribuable. Sénégalais ñoo cotiser jox leen. Noonu la ñu cotiser nag jox étudiant bi. Moo tax ñiy taxaw naan étudiant bi lii nañ dindi lii, xamuñu peuple sénégalais mooy décider loolu.
Bien sûr.
Parce que peuple sénégalais moo cotiser ne jox leen samay doom nangam ñu jàng. Kooku di benn. Beneen ba ca tegu mooy, xam nga, dafa am ñoo xam ni valeur jàng dañ koo xamul. Si xamuñu valeur jàng, parce que bu fekkee sa papa am na xaalis, yóbbu la Canada, nga jàngee fa 3 at, 4 at, ñibbi Sénégal, nga foog ni yow chance bi nga am ak privilège bi nga am, ñëpp am nañ ko. Je crois que ni yow foofu mooy wane ni yow mérité woo sax nekk député, parce que député mooy ki xam coonay askanam, ki xam fii metti. Da nga foog ni aji bourse bi, étudiant bi da koy lekk moom kese. Erreur la. Am na étudiants yoo xam ni bourse boobu dañ si sax dimbali seen ay yaay ak seen ay papa, dañ koy envoyé dëkk ba, donte tuuti na. 40 000 boobu ngay xeeb, am ñoo xam daañu kulo kulo ba am lu ñu si yóbbante dëkk ba, parce que xëy na dëkk ba bokkut ak Dakar. Benn 5000 francs wala benn 10 000 francs mën na régler ay quelques problèmes. Donc la bourse daf, bourse bi c'est social. Bourse bi du loo xam ne étudiant bi da ko téye di ko noose. Doxoo fenn ba gis fa étudiant buy noos. Xaj bourse boobu noos xaju si, taluñu ko. Lenn nga ci mën bu sa léeg-léeg nga am ci quelques yére yoo sol, ñu ne bañ fay nekk loolu la woon. Léeg-léeg nga mën ci jënd quelques tickets yoo mën a añee, di ko rey, di ko ndékkee, parce que nag nit foog mu lekk. Léeg-léeg aussi nga jënd si quelques matériels didactiques, pédagogiques yoo xam moom ngay jàngee. La ca des, ku ci mën a yónnee nga yónnee, ku ci mën a téye nga téye ko. Mais amul étudiant boo xam ni boursam daf ko lekk moom kese, yamale ko ci yaramam. Lépp booy xool day delluwaat ci jàngam. Étudiant bi, boursam lépp day delluwaat ci njàngam boo xoolee, parce que bu à partir de l'université même, boo amoon mbokk bu lay dimbale, day xool, day wàññi loxoom, parce que da jàpp ni am nga bourse léegi, bàyyi ma wàññi sama loxo téye ko. Loolu la Ablaye Wade comprendre woon, xam ni Sénégalais, Sénégal, boo investir ci étudiants yi, investir ci njàng mi, parce que Ablaye Wade jàngalekat la woon, xamoon na luy valeur njàng. Dafa xamoon ni boo investir ci étudiants yi ak ci njàng mi, puisque alal jooju investissement la, dans quelques années investissement boobu dana génn. Moo tax Ablaye Wade, boo xoolee, dafa ñëw joxe presque généraliser les bourses. Ñi amul bourse mu jox leen aide. Mais Ablaye Wade ba mu koy def, amul pétrole, amul gaz, amul benn fenn fu mu ko teg lu dul ci liggéey ak ci yokk économie bi ak di fexe ba dëkk bi mais mën a dox, ba nga am impôt, am ay taxes, mën di satisfaire ces problèmes là. Et mu booboo gënoon métti. Macky Sall ba mu ñëwee, mais changé wul ci rythme boobu dara, dagg ko. Dafa continuer non seulement cette généralisation, mais yokk cette généralisation. Non seulement dafa yokk ñu doon am, mais yokkaale taux bi. Defe naa bi nekkoon 36 000, ñun ba ñuy jàng 36 000 lañ ko bàyyi woon. Après moo jàll, il paraît 40 000. Ñun ba ñuy dem doctorat 60 000 la woon. Après dégg naa am na lu ñu ci yokk. Mais loolu bu ko régime Macky Sall defee sans pétrole, sans gaz, mais régime bi gàcce la ci ñoom ñuy xoolaat bourse yi ak li ñu am yépp ak leen suñu borom ubbil yépp.
Tey xam lu ñu doon xaar? Ñu ne ñu pétrole beeg gaz bi nangam désormais teg nañ ko ne pour étudiants yi la. Ñun loolu lañ doon xaar si ñoom. Ñun loolu lañ doon xaar si ñoom. Maanaam bu ñu defalul kenn dara, au moins dañ dem defal étudiants yi. Ñi nga xam ni au moins nga xam ni université ku ko xool ni da ngay yaakaar ni yow lii yàqkaay xaalis la. Déedéet, du xaalis bu ñu yàq. Université laboratoire la. La luy laboratoire? Laboratoire mooy fi nga xam da ngay jël sa alal di ko fa def ay ati at, di wër benn virus, doo ko gisagum. Moo tax aji nii mérité wuñ sax nekk député. Laboratoire mooy fooy jël di fa jëmbat, di fa seet, di fa def ay test, di fa essayer, di fa làmbaatu, di fa jeex ba am produit bu baax. Produit bu baax boobu ay milliards yi milliards nga fay def, léeg-léeg sax doo gis dara, day mel ne da ngay fouiller di seet. Loolu mooy laboratoire. Université loolu la, da nga fay teg ay nit di leen jàngal, di seet ñi ca mën ak ñi ci gën a xarañ, nga génnee leen ñu gérer réew mi, ñu defar réew mi. Loolu mooy laboratoire. Loolu nag lépp lu mu laaj ci moyen da nga ko ci war a def, waroo sax hésiter, parce que réew mu amul université bu baax mooy réew moom demee amul cadre, amul fenn fu mu mën taxaw ba développer.
Actuellement université moom kenn mënatul wax temple du savoir, mais temple de la guerre lañ ko mën, parce que depuis presque une semaine mu ngi nii situation bi chaotique la. Maa ngi dégg am ñuy wax ay décès, mais là aussi cette information ba ça reste à vérifier parce que leeraguma. Mais quoi qu'on puisse dire que ni ji bi tekki tekkaar ak autorité yi jaaxal nañu bari.
Waaw, parce que xam nga dellu université da leen di jafe. Parce que dañ fa demoon wax. Ñoo làngoon ak étudiants yi démb di taal réew mi. Moo tax ñoom pour ñu dellu université xool étudiants yi day compliqué.
Ah ouais.
Parce que nag bët bu rusul toj. Ñoom ba muy dëkk bi di metti, di tàkk ak di metti, ñoom ñoo taxawoon ci wetu étudiants yi, jàppale leen ci taal gi ak ci toj gi ak ci yàq gi ak ci saboté gi. Tey boo delluwaatee, est-ce que mën nga leen wax ne leen bu leen toj ak bu leen taal?
Du neex a lijjanti de.
Du neex a lijjanti de.
Ah ouais.
Léegi nag looloo tax seen silence da nga koy comprendre, silence su gàcce kese la. Nit bu rusee ñaara mën a am: daw kenn du la gisati, wala nga ni miit. Comme que nag mënuñu daw, ay ministre lañ léegi te foog ñu leen di fay par weer. Toog nañ seen siège, lenn lañ mën ne pat. Parce que ku ci commentaire étudiants yi génne la say vidéo démb ak la nga waxoon démb ak fa nga leen doon fréquenter démb.
Bien sûr.
Loolu mooy dëgg.
Ah oui.
Mais ku ne xam na ni, ku ne xam na ni. Mais ba Cheikh Anta Diop di yëngatu di tàkk, mosoo dégg koo xam ne bokk na ci ñu yor réew mi tey, amu ci kenn ku si ñoom ca kaw nag ba ci suuf laa la wax. Amul kenn ku taxaw ba réew mi dee tàkk, étudiants yi di ko taal. Gisoo si kenn ku taxawul félicité étudiants yi, ànd ak ñoom.
Ah oui, bien sûr, tout à fait.
Accompagner leen. Jox di leen dooleel ci médias yi. Di leen défendre, bu ñu leen jàppee sax ñu dem wutal leen avocat. Di leen taxawu ci commissariat yi ak si ak ay kii naan nañ leen bàyyi. Seen avocat yi dañ doon mobiliser. Fépp fu ñu jàppee étudiant wala ñu jàpp fa manifestant, ñu ànd ak moom di ko soppatoo si commissariat yi pour xool ba xam ñi ngi si jàmm wala nekk ñu si jàmm. Waaw, léegi nag bu fekkee nekk tey ñooñ nga doon jàppale tey ñuy toj ak di taal, dem nañu bay def lañ doon def. Waaw, da ngay xam ni rek yow fi mu toll nii mënoo lu dul seetaan.
Moo leen ko jàngal.
Mënoo lu dul seetaan, looy def lu dul seetaan. Mais du régime bi quand même mooy régler problème étudiant yi quand même, dañu waxante dëgg.
Ah mais Djibi, bu ñu ko réglé.
Mais aji, pour nga régler problème mu nit, day fekk ni yow bokkoo ci problème bi. Ñii ci problème bi lañ bokk. Xam nga problème pour nga régler ko, doo ci bokk, li la ciy génnee. Ñii ci problème bi lañ bokk. Tey université bu melee nii, ñu taal fa chapiteaux yi, taal fa bibliothèque universitaire, taal fa ay amphithéâtre, saccagé fa lépp loo xam ni infrastructure bu moderne la bu ñu fa defoon. Mais dindi lépp loo xam ni maanaam décor la woon ak lu doon sagal université bi ak di ko taaral. Lépp lañ taal. Waaw, mais loolu bañ koy def, lan moo tax ñu def ko? Du woon bourse aji.
Non.
Déedéet, bu tay bi bourse la. Mais bee lan la woon? Bee dañ doon défendre nit.
Tout à fait.
Dañ doon défendre ñoom projet ci lu ñu doon wax. Waa léegi projet bi ñu ko doon défendre tey ñoo falu. Ana projet bi?
Moom la ñëpp di laaj.
Ana li ñoom si biir projet bi, ban ligne ak ban wàll moo ci war a gérer tey étudiants yi tey seen problème?
Livre solution ba.
Ana solution bu ñu prévoir tey pour lii xew nii si étudiants yi? Te pourtant étudiants yi, mais loo mënti wax, étudiants yi dañu jege lool Ousmane Sonko.
Bien sûr.
Jege loolu Bassirou Diomaye Faye. Jege loolu la Pastef. Lan moo tax moom jege yantoo googu noonu war woon mën a tax tey waxtaan mën a yomb? C'est parce que nañu bëgg waxtaanee lu étudiants yi dul nangu. Parce que étudiants yi jàngal nga leen ne leen bu ngeen bëggee dara, c'est la rue qui le règle, pas des discussions.
Seule la lutte libère.
Mais seule la lutte libère. Loolu lañ leen jàngal. Takk cagoule. Ñun def nañ université ba génn fa, musuma gis ku def cagoule di taal, musuma gis ku téye almet jubal bibliothèque di ko taali.
Musuma gis ku taal oto ci biir université bi. Leen daal daan na am moom bus ci biir Cheikh ci avenue Cheikh Anta Diop bi, nga gis étudiant bu profité dem taali ko. Loolu daan na am, mais si biir université bi nga taal oto yi, taal lépp loo xam ne maanaam da koy taaral wala da koy jekkal, ba pare continuer yow nekk ci biir université bi di jàng. Autorités yi fa nekkoon à l'époque, nekkoon dans l'opposition malheureusement, mais daan leen soutenir ak di leen encourager. Mais aju loolu bu amee nag tey, sa position day délicate.
Ah oui.
Tey moo tax seen position ñoom dafa compliqué fi mu toll nii. Xamuñ sax lu ñu war a wax. Moo tax ñu tiit naan bourse yi teñ koo dindi, et cetera. Mais yow boo dindee bourse yi, mais étudiants yi nan la ñuy def?
C'est la grande question.
Donc damay laajte rek, xam nga nit ki léeg-léeg boo waxee da nga koy layal, da nga koy, comment dire, ça da nga koy argumenter quoi. Léegi yow boo dindee bourse yi, étudiants yi lan la ñuy jàngi jee?
Ñu ngi wax, maa ngi dégg ñu naan ay épargne yu.
C'est-à-dire que yow xale bi yaa koy jox paas. Yow xale bi, yow yaa yor ay besoins mi ndaw ci université bi. Yaay jënd ay patam ak ay saaboom, mais la bourse sert à ça. Yaay jënd ay matériel pédagogique am. Yow daal da ngay dindi bourse bi noonu rek ne ko léegi jeex na, ku nekk demal ma dem. Mais un état ne fonctionne pas comme ça. Rawatina nag nga nekk député, ñu lay xaar ci ay solution ak ci ay loi. Kon foofu aji man dama considérer que ni régime bi nañu xoolaat seen taxawaay digganteem ak seen digganteeg étudiants yi.
Bien sûr.
Parce que nit ki boo jëlee ay engagement, da nga koy respecter. Engagement wu état du Sénégal bokk na ci école bi baax, université yi baax, jàng bi jaar ci yoon.
Ah oui.
Te fii mu jëm, boo xoolee jàng bu yàqu moo gën a leer ke jàng bu jaar ci yoon. Te nag culture bu gàtt la ñu am. Bu ñu xamoon li ma xam, bu ñu delluwaatoon tuuti gannaaw, daañu def très attention ci problème bourse.
Ah ouais.
Xanaa xamoo wàññi bourse moo indi woon grève 68. Wàññi bourse dañu digg woon, gouvernement Abdou Diouf dafa jékki-jékki ne bourse yi dañu bëri, dañ koy wàññi, état bi àttanatu ko. Ñu yaakaar day def kaf, ñu def dëgg.
Ah ouais.
Oui, étudiants yi commencé constater cette situation là. Booy dem grève à l'époque. Ba ñu grévé, xeex ak ñoom xeex bu metti. Quelques semaines après, syndicats yi dugg ci, administration bi dugg ci. Lépp loo xam ne maanaam activité professionnelle la cessé dans ce pays là. Loolu moo jur Senghor dem ba benn moment il avait presque perdu le pouvoir. Si nga doon dégg naan la il a failli rendre le pouvoir. Gars yi ne ko noo toogal, mais daañu la jox nga daañu la wax nga def ay réformes. C'est l'armée qui lui a dit ça. Toogal, mais daañu la def loo ay réformes. Si la armée bi def ay réformes, Senghor def ay réformes yu rapide. Changer ministre yi, changer yenn kii yi, affaire bi commencé waat redressé wu.
Commencé normal.
Loolu moo ko téye au pouvoir. Mais il avait presque perdu le pouvoir te si étudiants yi la dooree, élèves ak étudiants yi. C'est-à-dire que c'est une force boo xam ni yow boo ñëwee li nga war a njëkk def mooy am ak ñoom relation yu baax.
Bien sûr.
Parce que lépp loo xam ni yëngu na Sénégal, étudiants yi bu ñu bëggee mu am problème, day am problème. Lépp loo xam ni Sénégal baax na fi, étudiants yi bu ñu ko bëggee yàq, mën nañu koo yàq. Parce que Yàlla def na mbooloo mu toll noonu, université rek moo ko dajale. Amul fenn fooy dem fekk fa mbooloo mu toll noonu.
Non, non, non.
Amul fenn.
En plus,
Kon loolu da nga war a def attention, nga bañ a déglu nag les oiseaux de mauvais augure, ñi nga xam ne ñoom dañuy wax pour wut la neex. Gis nga waa Pastef fii ak waa Diomaye Faye yi, nañu wax seen dégg naa léegi ñaar leader la ñu am. Ñii dañu am, ñii seen leader Ousmane Sonko la, ñii seen leader Bassirou Diomaye Faye la. Waaw, xam nga bu njëkk benn leader la woon, mais fi mu toll leadership bi daa éclaté. Fi mu toll dañu séddoo leadership bi, ku ci nekk waxal sa leader dëgg. Diomaye Faye nañ ko xamal ni ko 11 milliards yi mu yor muy caisse noire am, caisse noire boobu sénégalais ñoo ko jox, dañ ko tibbal ci budget bi. Te budget Sénégal boobu ñu ko jox du question moom dañ ko fay, dañ ko koy fay parce que mooy Bassirou Diomaye Faye. Dañ ko koy fay parce que institution la, dañ ko fal mu nekk président de la République, mu fekk fa ay privilèges. Ñëw xool budget bi ba budget bi doy ko, mu ne daggal leen ma ci 11 milliards. Aji budget bu amul dara doo ci am 11 milliards. Dañuy waxtaan rek. Munoo xool kees gi, ñëw falu, xool kees gi, ñu tegal la ko, ubbi, nga ne ñaataa fi nekk, ñun la nangama fi nekk, nga xool ko ba seppalu ko, xool réew meeg alalam ak yëpp, nga ne léegi nag comme que gis naa alal bi nii la toll, jox leen ma ci 11 milliards. Ñu jël 11 milliards jox la, nga taxaw naan nous sommes, nos marges de manœuvre sont quasi quasi inexistantes, te nga yor sa 11 milliards. Ousmane Sonko même chose, xool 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 kees état bi, xool budget bi, xool économie bi, xool situation dëkk ba sepplu ko, ne jox leen ma ci 9 milliards. Aji nit da ngay logique, parce que bu fekkee da nga may avantage, bul bañal keneen avantage am. Nit boo amee say avantage ba toog ci ba jekk ci, te ku la xool xam ni jekk nga, changé nga, soppeeku nga, yéene nañ leen ko, mais aussi nangulal keneen avantage am.
Mais Djibi, est-ce que la logique ne voudrait 11 milliards yi nga wax, caisse noire bi, président comp sax bu doon 5 milliards yokk ko ci bourse bi, au moins ñu xaw a wàññi situation bi ni mu nekk, ñu calmer le jeu.
Non, jarul yegg foofu. Xam nga aji, balaa ngay yegg sax ci président. Ay dañu comp ci budget mag, ay nañu comp ci budget fee, foofu dafa sore aji. Xam nga ni ñu def ba jox seen marché, seen tas, seen tojkat yi. Ni ñu def bañ koy jox. Boobu Sénégal nit ñi ñëpp a gis ni dëkk bi crise la ne.
Tout à fait.
Xam nga ñii ba ñu faloo ba léegi ci crise lañ nekk. Crise moom ba ñu toogee avril ba fii may waxante yow nii, dëkk bi crise la ne. Ci biir crise boobu la ñu voté 5 milliards jox seen ay militants.
Ah ouais.
Ay ñoo xam ni ku nekk benn liggéey nga fi def ñu xam la, mooy taal ak toj.
Doy na waar de.
Ba nga yow li moo tax jarul nga yegg ci budget président. Dama ne ni ñu def góorgóorlu, sàkk pexe, lijjanti ak wut nas ay pexe ba génnee 5 milliards de boy yi am leen lii ngeen defal leen ko, defalee ko seen xol. Nañu def noonu ba génnee milliards yu toll noonu fay ko étudiants yi.
War na
Parce que nag état du Sénégal, dama jàpp ni ñooñ doon xeex ak di toj, mais gënuñu étudiants yi nekk université.
Mais gars yi Neen dëkk bi moom amul xaalis.
Ci li ma jàpp. Non, mais xam nga aji, man mënuma comprendre loolu. Parce que nee naa la dëkk bu amul xaalis da nga koy wax dof. Dëkk bu amul xaalis kenn du fa préparer auto député, ku nekk nga jëndal ko oto à hauteur de 55 et quelques milliards. Mu nekk plus de 9 milliards, xaw ma ñaata.
8 milliards.
Si bu ñu war a supporter. Dëkk bu amul xaalis, mais nañ waxante dëgg. Am na loo xam ni doo ko mën. Dëkk bu amul xaalis doo yor avion présidentiel jaar gauche, sa premier ministre ay yor avion jet privé am jaar droite. Chaque semaine ku nekk dem fa la neex. Dëkk bu amul xaalis mënul fonctionner, mu loolu boo mënul am luxe boobu.
Non, non, non.
Dëkk bu amul xaalis aji, munoo yow en tant que gouvernement, lépp loo xam ni maanaam fonctionnaire nga amoon, nit ñi naan dafa bare, nga ñëw yokk ko. Ñoom dañu ñëw yokk fonctionnaire yi, yokk masse salariale bi, recruter. Jël nañu fii 5000 enseignants, jël fii ay profs à l'université, jël ay services de sécurité yu bees, et cetera. Loolu day wane ni Sénégal am na benn, mais am na benn benn alal boo xam ni, mais mi ngi biir Sénégal.
Stabilité. Tout à fait.
Sénégal musta ñàkk. Ku la wax ne la Sénégal amul xaalis, waxuloo dëgg.
Ah.
Ma ne ku la wax ne la Sénégal amul xaalis, waxuloo dëgg.
Lu waral coow li mata gaal gi fépp la bënne.
Parce que Parce que bëgg nañu wane ni ñi fi nekkoon defuñu fi dara. Bëgg nañu organiser crise bi, wane ni Macky Sall amul benn réalisation, dafa yàq réew mi. Bëgg nañu insister sur le fait que, parce que xam nga aji, boo déclaré ni réew mi amul dara, kenn du la laaj.
Non, non.
Ku lu waay wax nga ne ko aw ma. Bu nit feebaree bëgg faju, nga ne ko ah, kees gi amul dara. Bu étudiant bi laajee, nga ne ko kees gi amul dara. Gisoo seen discours, loo wax ñun la amuñu dara. Parce que loolu la ñu bëgg toppee Sénégalais yi, ñëpp bàyyi seen ay soxla, ñoom ñu bàyyi leen ak seen ay privilèges. Te aji, nee naa loolu mënul nekk.
Non, non, non.
Il faut que ñoom ñu xam ni dañ leen jox alalu réew mi pour que ñu organiser réew mi, mettre Sénégalais yi dans de bonnes conditions. Réew boo ko yoree, da ngay mettre nit ñi dans de bonnes conditions. Nit ki boo jëlee réew mi ci loxo, téye ko sa ay loxo, loxo yi nga yor ni daa war a gën loxo ya mu jóge.
Bien sûr.
Mais malheureusement ñun loxo yi ñu nekk actuellement la ñu xamul loxo lan la. Parce que nag xam nga aji, toog rek naan dama set loxo, dama set loxo, am na lu ko gën. Set loxo téye dara sa loxo ko gën nag.
Bien sûr.
Loxo yi set te yorul dara, kan moo ko lu ko nit di doyee? Ay loxo yi set wecc, d'accord, mais yoroo dara. Loxo yi set, loxo yi mën a lijjanti, mën a wuti pexe, mën a régler, mën a maanaam ki ñu koy xeeti wër, mën a seet, mën a toppatoo ba dundal sa askan. Boobu loxo lañ soxla. Mais toog naan sama loxo dafa set, maa jub, maa lii, te yow problème bu ne dajji sa kaw, munoo régler dara. Buñ nee inondation Touba, munoo ko régler. Buñ nee géej gi, ndox mi débordé ne Dandemayo ak ay Kédougou ak yooyu, munoo ko régler.
Ah ouais.
Inondation bu ñëwee, munoo ci dara. Hôpitaux yi, munoo ci dara. Mais essence munoo ko wàññi. Infrastructure yi munoo ko munoo def, munoo financer projet yi. Mais yow lépp loo xam ni état la moo dafa war a tegu ci loxo état wala muy lu urgent lu ñu war a régler, état du Sénégal day toog kipp ay bëtam, duñu seetaan. Mais loolu c'est une situation boo xam ne malheureusement mënutul continuer. Parce que kenn mënut a fexe ba nit ñi nga gëmloo leen ne leen Sénégal réew la boo xam ni dafa daanu, mënta nekk. Parce que réew mu daanu, dama ne la salaire yi may dégg du am ci réew mi daanu. Ay DG yu taxaw naan la man ay 7 millions yooyu laa am ci réew mu daanu.
7 millions.
Réew mu daanu aju, DG di fa fay 7 millions ba pare xeeb ko. Te loolu salaire bi kese la, am na yeneen yu ko accompagner.
Ay privilèges yi Tout à fait.
Ay privilèges yu dul jeex. Réew mu daanu, député di am 1 million 300. Ministre di am 2 à 3 à 4 millions. Am bon des am essence.
Am logement. Am kii ni ñu koy waxee ci téléphone. Mais am lépp, nga ni réew moom dafa daanu. Moom kay li fi am lenn la. Xam nga, dama seetaan benn sketch wu ñooxit, sketch bu am solo, ñooxit ak taalibeem bi. Sëriñ bi fàttali ma état du Sénégal. Ñooxit dafa toog ci kaw taalibe bi, moo taalibe bi ñu ñuy lekk laax. Mu bëgg naan soow mi, mais bëggul taalibe bi xam ni dafa bëgg naan soow, mu koy nax. Mu nekk dañ da ngay boo mu rëdd ne ko boo tracé soow bi nii, boo tracé yoon bi, da ngay jaar yoon bee, jaar yoon bi, def ay yoon yu complet rek, xëcc ko ci wetam, soow mi yëpp ñëw ci wetam. Ma ne lii mooy état du Sénégal, ñoom rek a gis soow mi.
Ah ouais.
Peuple bi gisul dara. Ba taalibe bi sonne, dafa jël affaire bi jaxase ko, ne ko yoon yi daa jaxasoo si man, jël daal di tibb yëpp moom tamit seet. Je pense que loo foofu lañ nekk, c'est-à-dire que état boo xam ni amul yërmande ci askanam aji. État boo xam ni gestuwul askanam. État boo xam ni souffrance sénégalais yi dañu mel na ñoom loolu daf leen neex, plaisir la si ñoom. Da c'est-à-dire que Pastef daa mel na surtout sénégalais yi di souffrir, dafa am benn bànneex bu ñu ciy éprouvé.
Doy na waar.
Parce que man li ma xamoon ci état mooy université am di tàkk, ministre ba daw ci saa si lijjanti ko.
Vraiment jël solution.
Wut solution immédiatement. Daar daar, woote waxtaan, woote discussion, woote concertation. Daal di ne lan mooy problème bi. Waxtaan ak étudiants yi, apaiser leen, dalal leen. Mais yow, état boo xam ne université ngi tàkk, say député toog assemblée di yokk xar mi karaw.
Ah ouais.
Te déclaration yooyu bokk na si li gën a merloo étudiants yi. Parce que étudiants yaa ngi lay seetaan en direct.
Kon ñoom seen responsabilité engagé na ci wàllu woowu à travers leur communication.
Non, mais parce que mais Pastef musul am une bonne communication. Pastef musul am une bonne communication. Parce que ñoom dañu jàpp ni seen communication leen la, maanaam problème bi nee na teel léegi. Ma wax léegi. Yaa may dégg, te wax ji yëpp nag doo wax dëgg. Doo wax ni leen dem leen ngeen lijjanti problème université. Parce que loolu moo leen war ñoom, le Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko.
Bien sûr.
Régler problème étudiants yi moo leen war. Mais doo ko def, da ngay jël faute bi toujours. Pastef amul, ñoom duñ coupable. Toujours ki ñu jàkkaar lool moom moo coupable. Toujours yow yaa def, ñoom defuñu. Mais boo demee ba si étudiant taal université bi, nga defee ne responsabilité bi kan la?
Vraiment.
Responsabilité bi mooy ki nga xam ni moo waroon fay étudiant bi à temps.
Te fayu leen.
Fay ko ci heure, fay ko ko ci waxtu, fay ko ci moom ko ci war a fay. Parce que loolu moo tax ñu naan état.
Bien sûr.
Ku ci nekk la nga moom mu jox la ko. Waaw, bu fekkee nag yow en tant que état, yow dem nga ba benn moment xamatoo kan nga war a jiital ak koo warul, koo warut a jiital. Ngay fay ay agresseur rek, di fay ay bandi, di fay ay criminels ñoo xam dañoo taal dëkk bi. Nga jël alal du dul jeex jox leen ko, ba benn député taxaw assemblée naan 5 milliards yi sax dafa ndaw, nañ ko yokku.
Vraiment.
Tey nga am problème bi, xam nga étudiant duñu leen ko baal. Moo tax gis nga ba leen koy wax fii aji naan leen 5 milliards yi ngeen jël di séddale. Billaahi di ngeen bëgg te étude nit ñi si dëkk bi Sénégal, nit ñi patient, am patience. Wala nit ñi comprendre leen ci xaalis, benn Sénégalais dañ ci comprendre.
Xaat.
Parce que loolu message bu bon la bu ñu lancé le peuple sénégalais.
Ah oui.
Parce que man dama jàpp ni balaa ngay laax jaay laax lekk.
Bien sûr. Tout à fait.
Balaa ngay jël 5 milliards di séddale ak di neexale, nga def d'abord li nga xam ni moom moo pressant. Ak li nga xam ni moom la sénégalais yi taxoon ñu fal la. Falu ñu leen woon pour ñuy fal ñuy neexal seen ay militants.
Alors mais Djibi, ci wàllu woowu gis naa ñu bëri actuellement ñu bëgg a dégager la responsabilité du premier ministre ci wàllu woowu. Nee nañu c'est le gouvernement de Bassirou Diomaye Faye, kon président na génn wax, adressé aux étudiants, waxtaan ak ñoom, wala boog mu fay li nga xamante ni si moo nekk bourse yi. Et alors gisoon nañ fi comme li nga wax sànq nii, étudiants yi bu ñu daan ay problème, moom dem premier daan tweet ci li nga moo nekk sa page Facebook wala ci réseaux sociaux, wala mu dem sax ànd ak ñoom dem biir université, yor ay kag wala mu yor ay lance-pierre ak ñoom. Alors pourquoi justement ñu bëgg a dégager la responsabilité du premier ministre ci wàllu woowu, alors que ñoom ñoo ni ñoo nekk le tandem Diomaye Sonko, ñoo yor, ñooy doxal réew mi?
Waaw, xam nga Pastef dafa am nu muy doxee. Pastef, Ousmane Sonko, lépp lu tàng wala luy metti wala lu mën a yàq deram dañ ko ciy génnee. Wutal ko moyen, rëccal ko, sang ko ba mu set, tegee ko de côté. Mus ñu nangu Ousmane Sonko taq ci dara.
Tout à fait.
Te képp koo xam ne nag yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko, bis bu problème amee, buñ la mënee sacrifier, dañ lay sacrifier, dañ lay tegee de côté.
Ah bon?
Tey gisoo nu ñu sacrifier Diomaye.
Waaw, nee na.
Tey jii ay lan ngay dégg? Le gouvernement de Diomaye Faye doit régler le problème. Nee nañu Diomaye na régler problème bi. Tey de loolu ngay dégg.
Diomaye
Parce que nag waaw, nee nañu Diomaye tey jii, man gis naa ñu tuut si ñoom ne ministre, ne ay kilifa si ñoom naan na Diomaye Faye régler problème bi, jël Ousmane Sonko teg ka ne. Et pourtant gouvernement, premier principe bi solidarité la.
Vraiment.
Solidarité mooy lépp bu baaxee yéen a koy àndandoo def, bu bonee yéen a ko yéen ay responsable. Loolu mooy gouvernement.
Bien sûr.
Amuñu sax culture état. Parce que boo bëggee yow tey jii, xam nga seen rivalité entre Diomaye Faye, Ousmane Sonko waroon na mën a yem rek ci politique.
Bien sûr.
Mais bien sûr, waroon na mën a yem rek ci politique. Waru woon àgg dans les affaires yi nga xam ni ça concerne tout le peuple sénégalais. Tey Ousmane Sonko, tey normalement dañ ko waroon dépêcher mu dem université. Parce que moom la booy di interpeller, booy interpeller wuñ Diomaye.
Non, non.
Moom la booy di interpeller. Parce que moom moo leen diggoon ne leen bu ma toogee, incha Allah, lépp leen naqar boo xam ne nekk nañ ci université bi, man incha Allah dinaa taxaw solutionné ko. Bul fàtte ni dafa daan dem. Bu daan tàng dafa daan dugg.
Bien sûr.
Ñëw def bain de foule, étudiants yi wër ko. Lan moo tax tey demu fa? C'est parce que xam na ni la mu waxoon démb, tey mëntu ko def.
Sa responsabilité est engagée.
Mais responsabilité dafa engagé bu baax a baax a baax. Aji, parce que mënatoo nax nit ñi. Xam nga aji, Sénégal, na ma Yàlla baal, fii rek laa mës a gis ñu naxe ba yor réew. C'est-à-dire que Sénégal, nax nit ñi day fay. Nax day am résultat. Sénégal dañoo naxe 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 ba ñu jox leen réew mi. Léegi nag problème bi mooy, xam nga lu garaaw ci naxe, aji? C'est-à-dire que xam nga suul bukki sulli bukki. Yàgg yàgg gaynde lay mujjee.
Tout à fait.
Nax nga enseignants yi. Nax nga médecins yi ñu lay jàppale. Nax yenn juges yeeg yooyu, magistrat yi ñu lay jàppale. Nax yenn mécaniciens yeeg taximan yi. Nax transporteurs yi. Nax journalistes yi sa genre gi. Nax leen ñu jàpp, ñu leen di jàppale. Ak di leen soutenir fu ne. Nax képp koo xam ni maanaam Sénégal ba nax kilifa diine yi.
Vraiment.
Yóbbu fa ay texte naan damay voté ay góor jigéen, Macky Sall dafa war a voté ji, nax ñëpp. Loolu moo doon suul bukki suul bukki. Léegi nag fi mu toll nii nag, si nax gi dañ naxaale ba naxoon étudiants yi. Bii naka leen di të. Parce que étudiants yi ak ñee ñu nax bokkul. Ñee ñu nax élection la ñuy xaar. Étudiant nag moom bu xiifee dal sa kaw.
Amul sikki sàkk.
Amul sikki sàkk, bu étudiant amul xarit ci bourse. Ma wax la ko tey. Jaar faa tax ma koy wax. Étudiant amul xarit ci bourse.
Tout à fait.
Étudiants yi Ablaye Wade rek lañu gëmoon. Entre 2000 ba 2007, loo wax étudiants yi, il ne jurait que par Ablaye Wade. Ñi fa nekk xam nañ li may wax. Ay mel biir université et cetera. Mais gis nga bourse bu saan tardé, day mel ne xamuñu Ablaye Wade.
Ah ouais.
Après bu ñu paree loolu ba ñu fay leen, ñu continuer waat seen cheminement, seen compagnonnage ak ñoom. Parce que ay principe la. Gis nga naxekat. Aji foo ko fekk ay naxe moo ko nar a dugal ci kàmb. Ousmane Sonko dafa nax ñëpp, manipuler ñëpp, dribbler ñëpp si lan làmmiñ bu neex. Parce que Ousmane ne buy wax ak teg Sénégalais yi, dafa am stratégie bu extraordinaire bu mu utiliser. Stratégie non, waxuma la sax olof bi rek, dafa am benn genre stratégie boo xam ne.